Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu indi ay secret yu am solo ci bis bi ñu jëm muy Tabaski. Yàlla nañ ko Yàlla fekkaloo ak jàmm te ñu tal te man, incha Allahu taala. Muy li nga xamante ne mooy seburiitu xar, mooy li ñuy wax mbàq gi. Ñu bari dañ koy tuuri, waaye lu am solo la ci doomu aadama. Bu fekkee da nga ragal ay liggéey nekk ci sa yaram, wala ay def-def, wala nga umu, wala nga bëgg sa wërsëg gën a yokk, utal sebrit moom rek nga boole ko xasum xëy, dëbb ko ba mokk ak cuuraay li baax, di ko faral di suuroo. Baax na lool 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 sax ci wàllu wërsëg ak wàllu ubbiku, ak moo xam ñiy jaay la ak ku mën a doon rek. Bu fekkee da nga yaakaar ne ay dañ lay liggéey, wala nga nekk ak ñoo xamante ne wóolu woo leen ak jamono ji nii mu mel, jëlal wextanu xar nga raxas ko ci sa tànk ba mu wow rek, nga jóg dem. Ku la liggéey dootu ko defati moom, incha Allahu taala.